Borom kaala gii, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la tudd. Li mu muñ ci àddina, kenn muñu ko. Te ba tey fa yonent bi toll woon ba ni jéggale naa, bam fa tolloo moom itam dafa roy yonent bi. Vieux Diouf, boroom kaala gu weex gii, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la tudd. Mas naa wax benn wax, ñu bëgg koo rëyal. Ma ni leen Sëriñ Tuubaa def na loo xam ni ba fa yonent Yàlla Nuux tollee defu ko. Ñépp ubbi seeni nopp di déglu lan lay waaj a wax. Ma ni leen yonent Yàlla Nuux dafa jéppi ay nitam ndax li mu leen woo ci Yàlla ba sonn pendant 1000 at yu manqué, gëmuñu ko. Mu dem ba Yàlla ni ko ñi la gëmul ak dëkkee mooy Yàlla, dinaa leen alak. Nuux topp xolam ne Yàlla: laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara, bul bàyyi kenn ci kaw suuf, alagal ñépp. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. Nuux ba mu ca tollee dane Yàlla alagal ñépp. Cheikhul Xadim ñu jàpp ko ci réew mi, tëj ko 7 ans et quelques prison, jaay ko doole, weddiwul Yàlla, delloowul avance, négociewul, delluwul gannaaw, gën a gëm Yàlla, dëggal boppam. Li tooñ yi bari bari yépp, mu dem ba am pouvoir, am kàttanu fayu. Ñu ni ko ndax ñu jàmmaarloog ñi la tooñoon? Mu ni afawtu anil aadaai turran, baal naa ñépp man Cheikhul Xadim, ndax ki ma amul kudul moom muy Muhammadu Rasulullahi. Bam ca tollee, Jibril ni ko ban façon mbugal nga bëgg ma mbugalee ko xeet wi? Dani Yàlla jéggal naa ñépp, te man lu ma am yonent bi la. Raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Yonent bi mooy sama référence, moom laa bëgg, moom laay topp, lu mu def danaa ko def. Moo jéggale woon. Moo tax man bàyyu Sëriñ Fàllu Mbàkke, ku ma tooñ baal naa la. Nuux dani Yàlla innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. Yonent Yàlla Luut la même chose. Yàlla da ko ni suba dinaa alag waa dëkk bi. Mu ne Yàlla suba daa sori, def ko tey, alaysa subhu bi xarib.